Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, seen mbokk, seen doom Sëriñ Habib Kandji Mbaye Yàlla Ibnu Baye Daara moo leen di nuyu, di leen ziar, di jaarale ay kàddoom ci chaîne bi nga xamante ne mooy chaîne dëkk bi di Baol Times. Di ñaan ci Yàlla suñ kàddu yi, képp ku koy déglu fem la fekk, Yàlla na la fekk ak jàmm. Di nuyu waa Njaareem gépp, di leen ndokkeel, waaye di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Habib, suñu xalifa, sëriñ Habib Kandji. Noonu la ñuy nuyoo suñu sëriñ, suñu yaakaar, nga xamante ne ba gàmm gi ci ay loxoom la nekk, moo ki rakkam fa tabaarakallah di sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara. Ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Di ndokkeel jullit ñëpp nag tabaarakallah ci gàmm gi nga xamante ne tabaarakallah weeru jullit ñëpp la. Képp kuy jullit, fuñ la fekk tey, sa xol mu ngi belli fa tabaarakallah, sa kanam mu ngi leer ngir màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziar te di leen ndokkeel, macha Allah.
Ñu xam ne ku wax gàmmu wax Tiwaawan, waaye Njaareem ñu ne gàmmu, ñu ne Kër Baay Daara, ñi ñëpp di fi jógee dëkk ak dëkk di ñëw di gàmmu see foofu noonu. Ana tey lan moo waral loolu?
Waaw, ni nga posé question ne ku ne gàmmu ne Tiwaawan, waaye ñu gis Njaareem buñ ne gàmmu am xel yu bari ci réew mi kër Baye Daara Kandji lañ jëm ci, di kër Maam Thierno Kandji. Ndax gàmmu Tiwaawan 1902 lañ ko sos, waaye gàmmu Njaareem suñu Maam Thierno Kandji 1903 la ko sos. Kon gàmmu Tiwaawan benn at la ko magee. Fa tabaarakallaahu, Seydi Hadj Malick reconnaître woon na gàmmu gii ba daan na yebal Amad Lamine Fall di wenn taalibeem dëkkoon fii ci Yësi, moo daan taxawee gàmmu Maam Thierno bii. Suñ maam Cheikh Ahmad Bamba, ganu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu yégee ne Maam Thierno mu ngi gàmm, mu ne ko kon li gan yi terloo man maa ko warlu, man maam Cheikh Ahmad Bamba, ndax ganu Yonent Yàlla Muhammad samay gan lañ. Fa tabaarakallaahu, looloo waral ñu bari ci taalibe yi, ñu bari ci réew mi, buñ ne gàmmu di gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xel yëpp jëm ci kër Maam Thierno Kandji, waaye ci kër Baye Daara Kandji. Fa tabaarakallaahu, bi mu demee nag sa doomam ju baax ju tedd ja di sëriñ maam Mamadou Kandji, fa tabaarakallaahu daal di jëlloo si waat gàmmu gi. Bi mu demee ba génn àdduna 99, bàyyee ko ak ay doomam, fa tabaarakallaahu, bàyyee ko ak ay doomam, ñu jël relève bi. Boobu ba léegi dara sooxewut, ku ñëw fi xam ne lépp a ngi fa, fa tabaarakallaahu. Góor gi lépp lu mën mi ngi koy def, muy sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara ci bis bi, ak ànd ko ak njaboot gi yëpp nag, fa tabaarakallaahu. Waaye daal gàmm gi nag dafa war, ndax wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi, waaye siwaa sayyidil mahmud wa huwa alhabib. Maam Seydi Hadji Malick nee na binduñu dara, Yàlla bindu dara, Yàlla bindu dara ngir boppam. Yàlla dafa bind univers bi ak àdduna bi yëpp, bind nit ñi, bind lépp ngir Sayyiduna, terale ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla bind yonent Yàlla Muhammad nag muy pour boppam. Tabaarakallaahu, ñu ngi ci di màggal yonent bi te ala azimu laylal wilaadati xisbatan la maam Cheikh Seydi Hadji Malick wax, nañuy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waaye Yàlla ne yow ma foofu su ngeen ko defee rek yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubukum wallahu ghafurur rahim. Yàlla ne su ngeen bëggee ma bëgg leen man Yàlla, bëgg leen yonent Yàlla Muhammad, topp ko. Su ngeen bëggee yonent Yàlla Muhammad, man Yàlla ma bëgg leen. Te bu ma leen bëggee man Yàlla ma jéggal leen seen bàkkaar. Te ku ma jéggal seen bàkkaar du ma yem ci dugal la àjjana, waaye soo amee ngërëmu Yàlla, boo amee ngërëmu Yàlla mën ngaa dugal ay nit àjjana. Kon tabaarakallah, looloo tax gàmmu Njaareem toll fii. Ku ne ku xool, ku dem ca zawiya ba xool lañ fa sam, xam ne gàmm gi màgg na. Ku ñëw ci gétt gi xool liñ fi yeew ci ay nag, xam ne gàmm gi yokku na. Ku ñëw ci kër gi gis mbooloo mi fu nekk waaye di fa jugee, fu taalibe nekk ci dëkk bi, fu taalibe nekk ci réew mi ba bitim réew, am na ñoo xam ne ba Argentine lañ jugee, am ñoo xam ne ba Italie lañ jugee, ñëw ngir fekkee si gàmmu gii ci kër maam Thierno Kandji radiyallahu anhu. Mamadou, maa ngi lay xamal ne ma suñu maam Thierno Kandji musta taxawal benn bis, musta taxawal benn bis bu dul bisu yonent Yàlla Muhammad bii. Maa ngi sax wax nañ ne bu musaana gàmmu gi bu musaana weesu, danañ toog ay bés kër gi di sooxee ci wàllu dund, ndax lim am yépp da ko daan def ci bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag buñ ñun ñi njabootam buñ mënee ñëw topp ci gannaaw góor gi di Sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara, ñu gërëmee ngërëm gi ngënk mu Yàlla mu mag ma di suñu maam Sëriñ Mamadou Kandji, nga xamante ne lu rëy lii moo ko delloo si waat ci ñun, ndax lii ku ko amul ci dënk wutit ndokk ñun buñ ko amee te téye ko.
Tabaarakallaahu, ànd koog Sëriñ Mamadou Kandji Ibnu Sëriñ Ibrahima ñëw ci gunge sëriñ bi ci mbir mi, ndax ñun ñoo ko moom. Fa tabaarakallaahu, looloo waral gàmmu Njaareem. Buñ ko tuddee, buñ tuddee gàmmu, ñëpp seen xel day dem ci Njaareem, ñëpp seen xel day dem ci kër Maam Thierno Kandji radiyallahu anhu. Moom loolu daal la woon.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi leen di gërëm wax dëgg Yàlla, waa site bi di Baol Times, di ko jëlee ci dalee ci directeur bi ba ci ki gën a ndaw, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di ñaan seen télé bi fépp fu télé àgg bi Yàlla na ko romb. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel ñëpp, di ñaanal góor gi suñu sëriñ, Yàlla bàyyi ko fi, di sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara. Gàmmu gi Yàlla bu nekk suñu mujjanteelu gàmmu, Yàlla na fi aaji yëpp jaaree faju ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla doole ci réew mi jàmm, ñu gàmmu jàmm, weesu koog jàmm, lépp lu ñu dëgmal di jàmm. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.